Par exemple.
Waaw.
Naan ci manifestants yi am na ñu doon yor RPG.
Xanaa mooy bi nga xamee ne le procureur de la République doon na def conférence de presse bi ñuy wax force spéciale.
Xam nga RPG Mosoo gis RPG?
Déedéet, mosuma koo gis. Mooy lan?
Mooy arme yu gudd yooyu noonu quoi.
Arme de guerre yi wala?
Waaw, yu gudd.
Comme Kalachnikov wala même chose la?
RPG day gudd. Loolu xejul ci poosu nit, loolu rek day tolloog sa tànk.
Waaw, mais vidéo yi ñu gisoon muy circuler. Mu am benn waay yoo xam ne mi ngi nekk ci wetu oto yi, yore arme. Loolu tam bokkoon na ci li tax procureur woote woon.
Gis nga, c'est-à-dire loolu pour couvrir woon benn affaire la. Biñ ñu ko jiiñee, biñ ñee ñooñu ci manifestants yi nañ bokk. Am na beneen pour bañ a def seen publicité quoi.
Waaw, mais du publicité, mais il faut ñu leeral.
D'accord, France 24 génnee na ay démenti. Wan na leen carrément ñii ngeen di wax ay manifestants nañu, ñoom ak yéen yéen a ànd. Mooy lim lay wax quoi, boo demee bay sosal sa peuple, yow mii leen nar a couvrir. C'est parce que am nga problème quoi. Yow mérité woo, mérité too confiance askan boobu noonu. Yow mënatoo jiite kenn si yoon, da ngaa war a démissionner. Mais nag ñii, ils ne sont pas courageux, duñ démissionner. Dañ lay sosal, ñu xam ne lii ay sos la, mais dañuy dem ba ñoom bëgg a gëm seeni sos yooyu noonu. Ça ne marche pas. Sa askan da nga koy nawloo quoi.
Alors Sidi, yaa ngi wax sànq biñ la yóbbu ci police bi, niñ la accueillir, dem nga sax bay saalit di wax ne Kunta nga sant ngir ñu mën a respecter un peu peut-être sant bi nga xam ne sant nga ko. Sa garde à vue, nan nga ko dundee laataa ñu lay déférer devant le procureur?
Bon, métti métti, 2 jours très pénibles. Def naa fa 2 jours.
2 jours nga fa def.
Vendredi bi lañ ma jàpp, non plutôt, astaghfirullah, samedi bi lañ ma jàpp. Moo passé fa nuyu samedi ak nuyu dimanche, lundi ñu defeere ma. Mais gis nga soxna Ngoné, samedi bi liñ fa daj yëpp, c'est inhumain.
Loo fa daj loo xam ne mënoo ko fàtte?
Bon, déjà tere nelaw bi ñu doon tere nelaw.
Kan moo leen doon tere nelaw?
Policiers yi. En personne.
Fuñ ko teg? Fuñ ko teg?
Ci ban droit lañ ko teg? Ci ban droit lañ ko teg?
Nuñ la doon tere nelaw?
Gis nga, buñ toogee ci cellule bi, dañuy toog ba un moment donné, ay 3 heures du matin, ñu commencé di nelaw. Garde bi dafay jékki-jékki rek, policier bi dafay jékki-jékki rek ñëw ba ci porte bi, xool bu dee dañuy nelaw. Au nom de Dieu, mu tijji bunt bi. Gis nga kànnaar bi nekkoon ci bunt bi, moom la doon utiliser di ko dóor suñu bopp yi.
Seen bopp lañ ko doon dóor.
Suñu bopp yi.
Mooy kànnaar bi ñu tëjee.
Muy kànnaar bi ñu doon tëjee porte bi. Obligé ñu, foofu laa njëkk a déggee moo paquetage, nañu yéen da ngeen di paqueté. Obligé ñu ñu toog écarté suñuy tànk, kii toog nii, kii toog nii, kii toog nii. Menacé ñu ne nañu bu ma leen fekkaatee ngeen di nelaw, dinaa leen defaat la même chose. Ñun ñëpp ñu paniqué. Doo bëgg a nelaw parce que saa boo demee bay nelaw rek, sa conscience day éveillé waat automatiquement parce que menace bi. De plus, mënuñu am accès ci nourriture tamit, mënuñu am accès ci nourriture.
C'est-à-dire?
Bon, suñuy mbokk bu ñu ñëwee, duñu nangu ñu gis leen.
Loolu ñu ngi ko doon wax ñu bari, mais dañ ko weddi woon.
Durant 2 jours yi, soxna Ngoné, suñuy mbokk mënuñu ñoo teg bët, suñu yaram yaa ngi takk deret, ñi ngi tilim, amul médecin, amul dara, du lekk bu ñu nangoo jox.
Ci 2 fan.
Ci 2 fan, du lekk bu ñu nangoo jox.
Nan ngeen def?
Bof, xanaa muñ rek, muñ rek, muñ rek. On était faible. Léegi nag li tax ñu def ko, gis nga, avec le recul, boo toogee xalaat da ngay comprendre, parce que dimanche bi, guddi dimanche bi, maanaam la nuit boog du lundi, bañ ñu waree déférer parquet, dañ ñu yee ay 3 heures, 4 heures du matin, di ñu signaloo PV. Nit koo xam ne nii presque 2 jours sa nelaw normal, li ngay nelaw yëpp ci journée bi lay doon, te journée bi sax nelawu for-for lay doon, parce que sa xel dalul, xamoo ci luñ la dugal lan la. Bañ ñuy defeere, dañ ñuy signaloo ay papier.
Papier lan la?
Je sais pas, peut-être kii moom la doon wax sànq. Mooy Waaw, procès verbal je pense.
Procès verbal.
Mais man li ñu ma doon signaloo, xanaa nit boo demee bu koy signaloo dara, mais di nga ko may temps, ne serait-ce que même bu dee une minute la sax, mu lire li muy signé. Mais man xaw ma lan laa signé.
Liiroo ko?
Liiruma ko.
Ma xam nga procès verbal dafa am nu muy demee. Maanaam ni ñu lay toppee, li nga xam noonu la jàppee ci lañ koy bind. Nga liir, signé. Te ñu ne règlement 5 bu UEMOA dafay wax la présence de l'avocat dès l'interpellation wala dès la convocation.
Avocat de, gis nga, bu fekkoon dañu jàppee ay nit, xam nga ku la traité comme li ma la njëkk a wax léegi yëpp, kooku il se fout de tes droits. Kooku moom xalaatul ne yow tu es un humain, moom jàppewu la nit. Ba ñuy signaloo procès verbal bi, sous la menace la ñu ko signaloo. Boo gaawee signé, nga gaaw delluwaat sa néeg, delluwaat ci cellule bi, pardon.
Boo gaawee signé, nga delluwaat ci cellule bi.
Bu gaawul?
Ñu torturer la.
Te liiroo la nga xam ne moom lañ la bindal.
Liiru ma. Wallahi, au nom de Dieu, xaw ma lan moo nekkoon ci procès verbal bi. Par la suite xam naa ko, parce que ba ma demee jot naa dem enquête ba jàkkaarloog juge d'instruction bi.
Lu mu la wax?
Bon, daf ma njëkk a laaj nu mu demee. Lii lañ la toppee, daf ma ne acte de nature à compromettre la sécurité de l'État. Ba ma ko waxee nii laa def sigi xool ko. Parce que au moins même bu fekkee samay études su poursuivre ma ko ba dépasser niveau bac. Mais am naa niveau boo xam ne nii te tamit dama nangoo gëstu. Permettre na ma ma xam lu bari.
Waaw.
Ma ne ko: madame, li nga wax nii diis na de. Mu ne ma nu mu demee? Ma expliqué ko comme li ma leen expliqué woon. Mu lire ma procès verbal bi. Léegi mu commencé lire. Ba mu commencé lire, au nom de Dieu, dama doon reetaan.
Lu tax ngay ree? Ñu lay lire procès verbal ngay reetaan.
Bon, xam nga lu tax may reetaan? Parce que j'étais choqué ci mots yi ñu doon utiliser.
Yan moo yu xaw ni?
Que ni man j'ai dit à la police que j'étais membre de PASTEF et que PASTEF lii moo leen tax a jóg, mooy xeex injustice ak genre yooyu noonu.
Pastef nga bokkoon?
Non, même pas.
D'accord, eggali.
Mu ne ma Pastef lii wëg lii wëg lii ay parti xaw ma di expliquer yoo xam ne ni man ça me faisait rire. Parce que lu tax may reetaan mooy maa ngi xëy liggéey, dem suma kër mag di ñibbi, nga ne ma acte de nature à compromettre la sécurité de l'État. Maanaam moo boobu noonu, bu fekkee xaw nga jàng tuuti sax, buñ ko waxee nit da nga naan mais attends, nit kii nii xanaa moom ay bombe nucléaire la yor yu mën a exploser àddina, parce que ku mën a déstabiliser sécurité état, mais doo ko ndaw.
Dafa xaw a diis. Ak sécurité état ni mu diisee.
Ak sécurité état ni mu diisee, mais état ak moyens yu mu am yëpp, man sama jëmm ji ngoone boo ma xoolee bonne violence laay àndal. Man kan laa mën a def lu metti ba mën a déstabiliser état? Ñu juñ ma loolu ngoone. Mu liir ba pare, bon, demal toog xaar comme niñ ko defee samay morom, comme niñ ko defee samay morom ñoom ñëpp ku ci dem boo expliquer juge bi ba pare, demal toog xaar.
Kese.
De surcroît suñuy dossier politique la. Liberté provisoire ñu ne la procureur mooy accordé. Mais au nom de quoi, ngoone?
Massa, ñu ngi lay massawu. Bassirou Diagne bi tey li la doon toppee yow tam boo ko doon fàttali.
Moom tamit comme yii rek actuellement de nature à compromettre la sécurité publique.
Ay bombe lañ yor.
Waaw, xam nga yow sànq dafa am lu la expliqué mu xaw a dese leer parce que yaa ngi wax sa koñ lañ la fekkee, bien que boobu manifestation amoon na. Ce qui s'est passé mooy ñëw nañu, door nañ la taatu oto beeg yooyu, yóbbu nañ la. Mais biñ la demee pour yow PV bi comme kii moom dañ ko signé procès verbal, signaloo ko te xamul ndax yow xam nga li nekkoon ci biir PV bi.
Ba tey man tamit xaw ma lu nekkoon ci parce que waa ji feuille bi même ba ma koy signé loo nii la def tuuti jox ma place bi ñuy signé ne ma signé.
Nga def nan?
Ma toog mu ne ma non da ngay signé. Ma ne ko lan? Mu ne ma non dañ leen di bàyyi da nga signé rek affaire yooyu noonu. Mais xam nga nit par exemple ku mësul xam affaire police, mësul xam affaire kaso, maanaam yooyu doo fi am ay doo si am certaine information quoi. Pour yow xoolal dañ lay jàpp rek après nga signé ñu wane yow jaaroon nga fi.